Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum Feeling Dakar TV, man Khadija maa amaat mbégte tey di dalal beneen ndaanaan ci biir ndaanaan yi, ñu koy wax Tata Ami Collé. Tata Ami Collé, na nga def?
Kontaan naa bu baax a baax, di nuyu ñëpp nag ñi nga xam ne ñoom ñoo safoo ak faale Feeling Dakar TV, waaye di nuyu sama sëriñ boobu di Baye Galas Mbacke, doomu sëñ Tàkko mu sëñ Fallou, di nuyu rek kulli sénégalais, di jaale nag suñu kilifa googu nga xam ne moo génn àdduna barki Dembo Ndiaye, di Tilala ak ay waa këram yi nga xam ñoom ñëpp ñoo ci làqu, ak bépp mboole mu jullit rek ñu ngi koy jaale, di massawu encore une fois ñi nga xamante ni ñoom la tiis ak jàngoro bi dal seen kaw. Maa ngi leen di massawu bu baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom mi dara tëwul, moom mi ñu wàccel balaa bi, moom mi nga xamante moom moo mën, yal nañu ko faxasal te mu bañ a dalati kenn nag ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan naa bu baax a baax Khadija ci bokk ak yow li nga xamante ne moom mooy plateau bi nga invité ma, dalal ma ci tey.
Maa la gën a kontaan, Tata Ami Collé. Damaa bëggoon xam kan mooy Ami Collé.
Kan mooy Ami Collé? Xaw ma sax Ami Collé daal, en tout cas jigéen la. Di jigéen boo xamante ne nii dafa tubaar fakàlla, macha Allah, saabu du fóot boppam nag. Waaye di jàmbaar daal ci biir jigéen ñi, ndax li tax ma ne jàmbaar ci biir jigéen ñi, bu la suñu boroom nattoo ngay liggéey benn liggéey boo xamante ni liggéeyu télé la, boo amul xolu muñ dëgg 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 dëgg, da ngay caalit. Te li waral ngay caalit mooy parce que société bi dafa am nu ñuy xoolee nitu télé. Te Yàlla dogal ni nitu télé yi xëy na peut-être ñoom rek ñoo siiw, waaye ku ne xam ne fii réew mi toll nii ak fi réew mi toll, ah, je dirais pas que nitu télé yi ay nit ñu baax lañ da, waaye xam naa ne kenn gënu leen. Parce que bu dee xol bu rafet, li may wax saa su nekk rek, xol bu rafet boo koy xool, xool ko ci artiste. Boo nee artiste rek ëmb nga lépp. Waxuma nag kii, waxuma kii artistantu, ndax daf ci am ñu nekk ci milieu bi ñoo xam ne tey dañuy woowee seen bopp artiste, mais boo xoolee au fond duñu artiste. Nekk ci yomb na, waaye jëfee ko moo jafe.
Si sa biir wax dégg léegi maa ngi la dégg nga naan ñuy artisanto. Lan nga bëgg a wax foofu exact?
Xam nga art dafa large. Parce que tey da ngay gis ni ñëpp dañoo daw wut si ko. Xëy na bu doon lu bon ñëpp duñ daw wut si ko, xëy na lim baax a tax. Ndax fi nekk nii xale boo ci gis mi ngi daw di wut télé, mag moo ci gis mi ngi daw di wut télé. Te ñu ci bari dañ cee nekk, mais nekkul ni dafa nekk ci ñoom. Parce que mbir suñu borom a koy def ci yow. Li may faral di wax saa su nekk rek, technique ku juddu judduwaale nga ko. Ku judd rek ci àdduna. Pas, excuse-moi, autant pour moi, pas technique. Art dafa nekk ci deretu ñëpp. Ku juddu rek judduwaale nga ko. Waaye technique dañ koy jàngi. Nit nag boo nekkee ci dara bëgg ko, da lay jaral nga dem gëstu ko, jàngi ji ko. Mais boo xoolee tey majeure partie bi dañuy nekk ci milieu bi, mais tey koo ci ne demal ma defal ma sur scène, du ko def. Parce que xamuñu artiste, xamuñu théâtre sur scène. Te théâtre sur scène mooy théâtre. Li ci télé yi téléfilm la rek. Ça veut dire que kon artiste dafa am, mais acteur dafa am. Artiste nag ak acteur dafa am différence, y a une grande différence. Lépp mënuñu ko expliquer ndax temps bi duñu ko may.
Waaw, ba tey si sa biir wax maa ngi la déggaat ba tey ngay wax ci côté affaire téléfilm yi. Autant gisoon nañ la ci ay série. Benn instant gis nañ la ngay liggéey télé. Nga jékki-jékki saa kenn gisatu la fenn. Lan moo waral loolu?
Maa ngi ci téléfilm yi ba tey de. Am nañ production bu mag boo xamante ne maa ngi koy def ak sama frère, sama xarit di Saneex, ànd ci ak Aziz Niang ak ki nga xamante ni moom mooy waa groupe Soleil Levant. Ñi ngi ci de, ñi ngi ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Musuma koo bàyyi ginnaaw parce que moom laa am. Daanaka li ma gën a passé sama àdduna, sama carrière, je dirais pas carrière parce que man j'ai fait tas de choses, mais ci liñ ma gën a xam mu gën a fës, théâtre la. Te man théâtre daf maa may lu may lu ñu bari. Kon théâtre bu la mayee dara, nit ki lam la may da nga ko war a fonk, gëm ko. Looloo tax ma fonk ko, gëm ko. Bu ma gisee ku koy fawee sax sama xol day tàng, parce que tellement que lu ma am ci àdduna looloo ma ko may. Nit nag boo amee dara mu may la lu nekk ci àdduna, da nga war di sant Yàlla saa su nekk, te loolu nga fonk ko, ndax nit la lay may da nga koy fonk. La lay may du teraanga dong la lay may. Ndax tey xëy na théâtre bi ma ñëpp xamee moo ma may ma am yenn connaissance yu bari. Théâtre bi ma ñëpp xamee moo ma may tey ji lu ci mel ni Collé Laye, Lay Matar Sène ak Alassane. Tey buñ nee Collé Laye, mel na nee nañ Ami Collé, parce que c'est sama tur man moom la jël du duppee ko boppam. Kon Yàlla may na ma lu may ñu bari ci aar bi. Tey di nga ni diw deux, ni diw deux, ni diw deux, du law. Da nga koy dégg benn instant nga jékki-jékki gis mu dem. Mais tey Macha Allah, ci sama génération, ñi nga xam ne ñoo bokk génération di théâtre andoo, je dirais pas que la ma ca am amuñu ko, ndax am nañ ca lu ne ñoom it. Waaye man dama cee am lu fort, dama ci am Kolelaay, am ci turandoo, rakku Kolelaay bu mu bokkal nday ak baay tuddee ma ca turandoo.
Ndeysaan, macha Allah.
Magu Kolelaay bu mu bokkal nday ak baay tuddee ko turandoo moom, au lieu ñu koy woowee tur ba, ba tey Junior lañ koy wax. Kon am naa lu ne ci aar man, ma koy sant Yàlla bu baax nag, ndax it jaam day sant Yàlla fu mu toll, ndax léeg-léeg Yàlla may la loo xamante ne ni mayu ko kii, waaye kookit Yàlla may ko loo xam ne yow mayu la ko, ndax suñu borom day may rek.
Ni ñu koy waxee rek, Yàlla ji day faralaate. Am na ñoo xamante ni daf leen gën a beral loxo.
Waaw, kooku xam nga mbiru suñu borom la, ndax Yàlla dafa bind te wutale.
Waaw, loolu.
Yàlla bi mu bindee te wutale, mënta weesu mu sàkkal ñu juróomi baaraam yi, waaye suñu juróomi baaraam yépp a sutante. Tey boo xoolee benn rek bokku ci ak moromam. Àdduna noonu la tëddee, Yàlla day may kii lii, day may kii lii, day may kii laa. Waaye xam nga kan moo koy nangu? Ki gëm Yàlla te ànd ak suñu borom, te xam ne àdduna kenn newu fi, suñu borom rek a fi nekk. Gis nga, Yàlla boo ko gëmee bàyyi kook sa bopp, mu defal la lépp. Waaye boo ko gëmut wala nga koy gëm-gëmlu wala boo ko nga gëm ko te wóolu woo ko, te dama naan ñun sénégalais dañoo gëm Yàlla mais wóolu wuñ ko. Si dañ ko gëm mais wóolu wuñ ko, waaye boo ko gëmee rek wóolu ko, mu defal la lépp li war ci yow, ndax moo ma sàkk, sàkk sama waajur bu jigéen muy sama yaay, Yàlla jël ko, ma di ko ñaanal de passage, yal na ko Yàlla xare àjjana ak mboolem mu jullit ak képp ku ñàkk waajuram, yal na leen suñ borom bi xare àjjana. Say doom yaa leen jur, moomoo leen, alalu suñu borom lañu. Yow mi leen jur sa alalu suñu borom nga. Waa kon moom mii sa borom wàcce la ci àdduna, def nga doon alal la, waa doo ko bàyyeeg sa bopp.
Waaw, ba tey.
Voilà.
Ba tey bàyyi kaak sa bopp de mooy li gën a
Mooy li gën a wóor. Merci beaucoup.
Sa biir wax ba tey, parce que yaa ngi développé ay yoo xamante ni man sax mi ngi jaxase sama bopp bi. Yow nan nga gisee théâtre tey? On dirait que yow d'accord ci instant bi gars yi ñuy jouer théâtre. Est-ce que ñu ngi dem di jàngi Arco? Est-ce que mi ngi exister ba tey? Parce que da nga ko daan dégg ay temps mais kenn déggatu ko.
Arco, ça existe. Association des artistes mi ngi exister ba tey, mooy ARCO. May nuyu le président ARCO Pape Faye de passage, waaye di nuyu Leyti Fall aussi, ndax moom mooy président ARCO Pikine. Ñu ngi doxal bu baax, xale yi ci nekk ñu ngi doxal. Tey boo gisee série télévision yu bari yi daw à la télé, xale yi ci nekk ñëpp ñu leen di jël. Ñu ci nekk ARCO, ñu ci bari ARCO lañ nekk. Te ARCO boobu dañuy def ay formation, dañuy former xale yi. Autant xaw ma nag pour le moment, parce que pour dire vrai, pour ne pas fen, gëj naa xam li fa xew. Jóguma fa nag, fa laa nekk, maa ngi fa ba tey. Waaye gëj naa xam nag li fa xew ak événement yi naka lay déroulé.
Mooy lu waral loolu?
Parce que léeg-léeg àdduna dafa am tolluwaay foo xam ne boo fa tolloo, dafay am yu bari yoo doon mën dootoo ko mënati. Parce que da ngay nekk ci yeneen activité yu bokkul ak yooyu. Parce que tey yaa ngi def théâtre, yaa ngi nekk ci côté présentatrice bi, yaa ngi nekk ci côté couture bi, yaa ngi nekk ci côté leneen ak leneen. Donc facette yi ngay boole day bari ba sa temps dootu la mayiti parfois yenn yi, du la mayiti ngay dem ay répétition. Baax na nag de temps en temps nga jóg, xam ne fa nga xamante ne nii Yàlla fa la njëkk a dogalee nga dugg, nga duggee fa avion. Parce que man dama part personnel, ARCO moo tax ma njëkk a dugg avion. Si man ARCO ma njëkk a dugal avion.
Kañ la woon?
Bon, boobu c'était environ vers 2009 je crois, 2008, 2009. Sama njëkk a dugg avion ci ARCO la jógee. Kon ARCO jigadiwu ma. Ak ñeneen nag samay morom ñoo xam ne ñoo fa nekkandoo, ARCO moo leen njëkk a dugal avion. Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax.
Sant Yàlla war na bépp jaam. Mais est-ce que tamit amoo problème ak waa ARCO moo tax dematoo ci ñoom? Parce que lu temps ñàkk ñàkk ñàkk, pour man am na benn temps boo xam ne war ngay mën xam information yi fa am et tout.
Mënuma am ak ARCO problème, ndax ARCO le président sama xarit la, muy Pape Faye. Moo kooku nag la ñuy amee problème ci àdduna. ARCO Pikine ka fa nekk président Leyti Fall sama xarit la. Moo kon kii naka la ñuy amee problème?
Oui, ma tata bi Collé.
Man bala maa de rek, man daal tata ji may wax tamit lan la. Xale bi topp na ma naa ma tata rek. Ay waay, xale baa ngi may màggetal di ma lambal waay. Ay waay, ba ma lambal. Ay waay, mag may lambal. Ay waay, xale yi ku ci ay yéelam gudd rek mu xool la nga pata jël poids rek mu la tata. Waaye xarit kii du nga tax mu bàyyi ba.
Mais tamit Jox la cër la rek.
Baax na, ñëwal. Ma ne la réglé laa la ba lambal bi nga may lambal. Waaye kii ma ne ci yow ma ne la topp daa ma tata du dem ci Di xoolal nee na tata de.
Si wax ji, wuy ma bul. Lan nga am ci ARCO? Yow ban problème nga am ak waa ARCO?
Laay
Parce que li nga wax nii man leerul ci man, leerul ci man, te am na ñoo xam ne tamit xam naa du leer ci ñoom.
ARCO de amuñu benn problème, benn jafe-jafe bu gën a ndaw amuñu ko. ARCO xale yi fa génne dafa bari ah. Te xale yu bari nga gis fii ñu nekk à la télé di ko toj, di ko toj nag laa la wax, ndax série yaa ngi am ñuy toj, am ñu dul toj.
Pour yow?
Si am na ñu tojul.
Kon
Mu fi nekk di cité di limitul de, waaye am na ñoo xam ne Yii tojuñu, ñi tojul dafa bari te nanguwuñ ko de.
ñaar rek wala nga déema.
Xam nga nag ñàkk ko toj kenn du ko nangu. Man mii sax boo demee tojuma te maa ngi di ma waxee toj nga mën la toj naa te duñ ko nangu. Toj ñàkk a toj la kenn dul nangu. Ko wax mun la maa ngi fiy toj, say mbokk naan la yaa ngi fiy toj, say xarit naan la yaa ngi fay fekk xoolal musoo toj, tojoo, tojuñu.
Kon yow am na ñu tojul.
Ah waaye ñi tojul la ëpp ñu toj nga naa fi nag. Xale bu ci nekk moom nekk ci yëf yi, nekk ci rampe ci, parce que nag mbir dañ ciy rampe. Ah, loo bëgg a doon taalibeem, loo bëgg a doon sëriñam, faaw nga doon taalibe ba. Loo nekkul taalibe ba doo doon sëriñam. Tey boo xoolee yenn série yi daw à la télé, xale yi ci gën a xarañ fa tubaar fa kàlla macha Allah, ak mag ñi ci gën a xarañ dañoo rampe. Léeg-léeg nga gis nit tey Yàlla def bun ban bant buntam ubbeeku rek mu tàkk, nga ni laay yow diw mii yow dafa aay, fekk diw moom boo xamul fa mu jaar, bu la ko waxee ci àdduna doo ko gëm.
Lu leer, mbappat na ba sonn.
Dafa mbappat ba sonn. Xale yi dañoo mbappat ba comme c'est pas possible. Gis nga Bili mi nga gis te mu nekk ci Bili menn Bili Arko la jaar, Tan Bombe Arko la jaar. Mën naa citer pas mal d'artistes yoo xam ne ñu ngi toj à la télé, Arko lañ jaar, parce que dañuy def formation, dañ koo gëm, bëgg ko, mu leen di jaral ñu ciy xoslu guddee bëccëg, suba ak ngoon. Car rapide yi ñu yéeg ci ba seeni tëstan, bu ñu doxee nga foog ni kii mooy dox fas.
Si nga jaar yow.
Ñëpp ci la jaar.
Kon daal yow gis nga benn différence entre ñi jaar Arco ak ñi nga xam te ne jaaruñu.
Pas ça, ñi jaar Arco tout simplement, maanaam ñi def formation.
Ñi def formation.
Parce que art dafa laaj formation. Àdduna lépp loo gis dafa laaj jàng. Loo tariwul, loo jàngul doo ko tari. Loo jàngul ci àdduna doo ko tari. Talent nag ñëpp a ko judduwaale, waaye technique dañ koy jàngi. Ñëpp am talent. Xale bu ndaw bii sax, sama doom jee Mouhamed, boo ko woon tey jii ne ko defal ma li, mu defal la ko, parce que talent la bu ñëpp judduwaale ci àdduna, waaye technique bi danga koy jàngi. Nit day nangu tarbiyu ca la mu ne. Bu ko tarbiyoo rek suñ borom may ko ci succès. J'ai un frère boo xamante ni Kébé caméraman bu TFM, dañ mës a toog di waxtaan, mu di ma wax jaar-jaaram fi mu jaar ci côté caméra, ci côté audiovisuel. Bi ma expliqué détail, dama ko nii rek nga mën a mel. Ndax nit day nangu, faaw ngay nangu. Boo nanguwul ca la nga nekk doo ca mës a dem. Nangu c'est important. Ñoom saa neex ñii tey macha Allah, waa Soleil Levant yi di toj, buñ la waxee fi ñu jaar doo ko gëm. Da nga naan non, lii mënul nekk, parce que dañoo nangu. Nit day nangu. Nit day nangu di tarbuyu ca la mu nekk. Muy metti mu cay nekk, muy neex mu cay nekk, mu tàng mu cay nekk, mu sedd mu cay nekk. Bés bu suñu borom ñëw, parce que art moo nekk mbir moo xamante ne ni du ëmb, day xëy rek wasin, day xëy rek wasin. Waaye boo si nee nga xam lépp dëgg la. Waaye ñi nga fi gis tey ji ñu yor ay tur bi laay bañ a tudd, àddina dafa toj. Ngay tudd fii tur, ñu naan ñu xëy fii di commentaire, ñu may saaga ay ndey.
Mais tuddal rek grave.
Yée, tudd ma tudd kenn.
Non, tuddal rek.
Baax na, baax na, talu ma ay saaga.
Waaw yow, mais nan nga gisee aaru démb ak bu tey?
Aaru démb, aaru tey, différence bi mooy xëy na peut-être àdduna lépp loo gis rek dafay am évolution. Parce que tey évolution dafa am, macha Allah, je touche du bois. Démb li taxoon mu xawoon na, pourtant ba démb sax boo xoolee léeg-léeg nga gis loo xam da nga koy mën a critiquer en tant que tey. Loo xam ne buñ la ko tegalaatoon tey nga defaate ko nu gën. Nu gën da nga koy def. Tey buñ la man buñ ma tegalee samay théâtre barki démb ba barkaataat démb, damay xool ba ni fii war ma woon a jouer nii de. Bu ma yëgoon du ma jouer nii, nii laa jouer. Parce que loo gën di màgg sa xel di gën di yànj. Te loo gën di dem di gën di am expérience dans la vie. Àdduna moo tëddee noonu. Tey nag bon, la différence bi ci gën a am mooy ñi ci nekk dañoo osé. Te li leen tax a osé mooy dañoo xamut àdduna. Àdduna boo ko xamut da ngay osé, ah, mais boo ko xamee doo osé. Si parce que boo jàppee ni lii métier la benn, boo jàppee ne luy daw ci télé ak internet, su mu yëre def say cër, fóonante, defante lu bon ci ay téléfilm yoo xam ne fii la yem, dara àdduna jaru ko, siiw jaru ko, bayre jaru ko, dara jaru ko. Parce que tamit lu ci mënti am rek mooy jigéen nga, te la plupart jigéen ñi lañ koy def. Loolu tax duñ def loo góor ñi yu bon yooyu. Man loolu daf may naqari. Nañ jël xale yu góor yi su meeku loon def leen loon taat nañ ñu ko ndax nañ ko def. Góor ñi ëpp fu la jigéen ñi.
Foofu sax.
Ndax góor ñi am na loo xam dañ koy bañ, mais jigéen ñi, xale boo ci ne kaay sumeekul ma léegi pour feeñ télé rek dina ko jaral. Waa xanaa ko jigéen kooku du jur doom.
Waaw, surtout ça.
Magasinu jigéen ci Yàlla la ne, magasinu Yàlla ci jigéen la nekk. Ko jigéen dafa war a sàmm ay cëram, dafa war a sàmm boppam, xam ni li muy liy jaar ci moom ëllëg kenn xamu ko, suñ borom rek a xam. Te dara gënta ñaaw nga jékki-jékki fii génn à la télé suba maar détail yi nga dee, ñu tàppee sa tur internet gis say cër.
Yàlla ci Yàlla musal.
Yal nañu ci Yàlla musal. Say doom nag da ngay jaboot ëllëg, ku ne ñaan nga Yàlla am ay njaboot.
Way woowu du fay ba keroog ngay sàngu su way woowu day nekk ci say doom, da leen di topp nii. Say doom naan ay saa yaay moo fi defoon lii. Lu ko fi jar?
Ñaanal.
Dara àdduna jaru ko.
Yàlla ci Yàlla musal.
Nañ delloowaat xel yi te xam ni àdduna lépp fi lay yem. Bu baaxee fi lay yem, bu bonee fi lay yem. Yàlla sàkkut lu bon, ñooy créer suñu bopp lu bon. Kon lu bon loolu nañ ko muslu. Producteur bu la woo proposé le rôle boo xam ne rôle taatu neen la, wala rôle boo xam ne say sol day sexy, say ween ni faa ngi ci biti. Waaye ween ween ween, sein dafa important. Waaye xale yi, respecté leen sein.
Xale yi.
Oh my God, respecté leen sein, sein, sein ni mu fooree. Ngir jël sein rek bazaré ko bala nga mën a gën a dara dëkk rek, nga gis koo xamante ni bu solo ba def robe décolleté, jël sein ya paccal ko, foog ne yaa ngi toj.
Kon yow daal yooyu da nga ko contre.
Waaye yow, sein.
Sein, sein dafa am valeur.
Mais sein dañ koy valoriser.
Déggoo rangu lu mu wax, am na ñu ko valoriser wul de.
Waaye bu ma tudda rangu, bu ma énervé, parce que fi nekk nii danga may wax loo ñu may saaga ci ay commentaire. Sénégal dañoo gaaw saaga ci ay commentaire.
Ba tey.
Oh, taluma ko daal, baax na, doy na rek.
Ba tey yéen a ngi seen émission, ñu ànd seeg Ami Collé. Léegi yow, ban conseil ngay jox xale yu jigéen yi nga xamante ni dañu nekk ci internet bi di yàqante?
Loolu moom man dama koy blâmer carrément, parce que gis nga àdduna dafa doy waax, te jigéen ju nekk war nga mën a suturaal sa moroomu jigéen. Yàlla moo njëkk a bëgg sutura. Yàlla bëgg sutura moo tax mu sàkk guddi, ni kon lépp mën na doon bëccëg. Ormaalu moo tax ñuy créer ay kër, ni kon lépp mën nañ ko defee ci mbedd. Waa segam suñu borom moom mi bëgg sutura ne nañ leen suturaalante suñu biir. Waa lan moo ñu empêché ñun ñu war a def sutura suñu biir?
Jaaxal na ma torop.
Léegi daal ànd bu sincère daal mën nañ wat ni ci àdduna existé tul. Kan ngay wóolu?
Amatul de.
Kan ngay wóolu? Kan?
Ay wax yoo xamante ni.
Chaque jour nga yàq sa morom, te yow ka nga yàq, boo demee yow kaye bi nga gis ci moom mi ngi ak sa livre.
Sa livre lu leer.
Weerante gi mel ni tulleeg màlle. Mais wërsëgu jaam, il faut que ñu accepter que wërsëgu jaam Yàlla. Tey Xadi, yow sa wërsëg soo namee ba mu nekk sama bos bi, maa ngi nax sama bopp. Li Yàlla def ci yow mën na ko mën a def ci man, waaye dama koy nangu. Te pourtant mën nañ di ànd, Yàlla may la man lu ma mayul, waaye damay jàpp ni Xadi mii kat li wërsëgam la. Boo ko nangoo rek, suñu borom da lay dimbale ci àdduna. Nit a ngi yor 100 francs, nit yor million, ka nekk sa ka am 100 francs ba dundam gën a dàqale ki am million ba.
Lu leer, lu leer kay.
Parce que li tax loolu mooy nit day doylu, nit day màndu, nit dafay jàpp ne lii diw mi Yàllaa ko ko may, Yàlla may ma ko, naa ko nangu.
Naa ko noonu.
Waaye soo bëggee ni diw mi kat Yàlla da ko may lu ma may rek, xaamati xaamati fas tasaare ko, non, c'est du jamais vu.
Loolu la ñu nangootul, moo tax yàqante bi, gars yi ci internet bi la ñuy nekk di yàqante te rafetul. Loolu moom dañ ci war a jug. Xaw ma ñan ñoo ci war a wax ba loolu am solution, mais war nañ ci jug. Tata.
Ay waay, nett na ma tata, allahu akbar.
Dama lay bëgg di wax.
Lii tax télé feeñ télé baaxul. Da ngay fee télé feeñ télé nga pata ñu màggetal la. Ay waay, ko am régime pour jeex dama ko may. Laa ilaha illallah, ñëwaatal jàppoo ko doon rek.
Dama am benn écho bu ma dégg temps yi.
Muy lan?
Dañ la takk takk suuf.
Moo loolu dara new ci. Ki ma takk takk suuf kan la? Baadu Bouba Ndour wala Youssou Ndour wala Wally Seck?
Da lan wax.
Ministre lan la loolu?
Ah, man kay duma tudd tur bi, benn ministre rek laa dégg.
Ay
Écho yi daal mi ngi daw fan yi.
Takk suuf.
Waaw.
Daf maa may range.
Takk suuf, may na la xaalis bu bëri, yóbbu na la Dubaï, affaire yooyu.
Oh, ay waay, ay waay, siiw naa waay. Man dama yaakaaroon yi fi du siiw, ndekk yi fi dina siiw. Waa Mor, waa ndekk lii siiw na. Ah, dëgg la kay, yéen a ko wax, yéen a am seeni information, ñoo indi ko.
Dëgg la.
Ah, kon dëgg la. Damaa foogoon ne du siiw, ndekete nit da ngay ne ba dara muy siiw. Xadi ku ma yab nga kilifa gu ne man nga di ma xool naan dama man la ñuy teg.
Écho yi daal du maa ko wax, dama ko dégg. Écho yi du maa ko wax, dañu bëgg nag nga leeral ñu, parce que ñun xamuñu, looloo tax ñu ñëw.
Di ngeen ñëwaat, ndax loolu il faut ma waxtaan ceeg moom. Dama yaakaaroon du siiw di.
Ah.
Loolu laa foogoon di, ndeke dina siiw.
Kon ñu teg foofu suñu loxo ba après. Bu lépp leeree dinaa ñëwaat.
Teg leen fa seen loxo, bu lépp Di nga ñëwaat incha Allah. Ah, mën ngeen di sosal.
Ba tey yéen a ngi ci seen émission ànd si ak Tata Ami Collé, xam naa.
Ay waay, waxat na ma tata moo xalaat ki tata dafa ne ci gémmiñam gi.
C'est que dama la jox cër.
Amiin, jërëjëf.
Damay jox cër, mais loolu war nga ci.
Waaw, noonu laa bari ay doom nag, parce que Yàlla daf ma nattoo ne samay doom du sax doom yoo xamante ni man dong maa leen, man maay seen yaay. Tey am na ci ñoo xamante ni ay mag lañu. Mën naa ni ñooma sax gën a féete âge. Te teewul maay seen yaay.
Man boole ma ci tey.
Merci beaucoup, mi ngi noonu.
Kon neex na.
Wax jaa ngi noonu kon.
Léegi dama lay bàyyi nga joxe mot de la fin. Ak lan ngay wax ci 8 mars bii nu jëm si?
Waa, xanaa di am mbégte ak contentement rek bu baax baax ci dalal bi ngeen ma dalal ci Feeling Dakar TV. Di wax ni 8 mars suñu feet la, ñoo ko moom. Dañoo jagleel 8 mars, waaye ñun weer yëpp ñoo ko moom. Bës yëpp suñu bësa. Parce que Yàlla moo ñu ko jagleel. Yàlla bu la mayee dara da nga koy nangu. Yàlla daf ñu may ñun jigéen lu mayul kenn nag ci kaw suuf. Jigéen nag xale la suñu borom gën a fonk ci àdduna. Kon 8 mars bi xëy na peut-être dafa nekk bés boo xam ne dafa neex rek ñu ne jigéen. Waaye ñun 8 mars ak 3 mars ak 4 mars ak weer yëpp suñu weer la, ñoo ko moom. Bokkuñu ko kenn. Waaye nag dañ ci cëral góor. Ndax buñ ne jigéen ne góor. Jigéen mënta dem sans góor. Yaay mënul dem sans baay. Kon nañ ci boole fonk baay yi, fonk yaay yi, waaye surtout yaay. Yaay dafa am solo trop ci doom nag. Yaay dafa am solo trop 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 ci doom. Bugguma ci xuus ndax day yàq sama émission. Waaye nañ gën a fonk yaay yi, xale yi nga xam ne ñoom la suñu borom dogal ñu dese seeni yaay. Ñu gën ci waslu àq, gën a jox yaay yi gëdd. Ndax àdduna li muy neex neex na, yaay rek a fi am. Àdduna yaay kese mooy ki nga xamante ni mu metti mu nekk ak yow, mu neex mu nekk ak yow, mu naqari mu nekk ak yow. Yaay mooy téye te du ba. Waaye keneen ku leen ne dinaa la téye te duma la ba ci àdduna, boo ko ñemee wax ko ni ko mën na nekk nag, ndax règle boo gis am na exception. Mais en tout cas yaay c'est important, na xale yi gën a fonkaat seen yaay yi. Yaay amul remplaçant ci kaw suuf. Yaay elle est unique. Doom ji nga jur sax, léeg-léeg ma ne doom ji nga jur sax mënu la bëgg bëggeel bi la sa yaay bëggee. Ndax doom tant que demul ba am doom, mënagul xam luy sama njëriñu waay jur. Léeg-léeg nga tegal sa doom, man Mouhamed mii léeg-léeg ma tegal ko oto, ne ko oto bi ak man bu la gën a, mu ne ma oto. Ndax li waral loolu mooy xamagul sama valeur. Grande sœur am Alida pareil. Parce que yaay ak yaay moo mel noonu. Yaay mooy benn mbir la moo xam ne kenn xamul foo koy canaliser ci àdduna. Kon nañ gën a fonk yaay yi. Nañ gën a fonk yaay, nañ gën a fonk yaay encore une fois. Di kontaan bu baax a baax ci seen seet si bi ngeen ma seet si. Di gërëm waa Feeling Dakar TV. Waaye mënuma wax ba jóge fi te remercier ma sama petite sœur adorée, Ami Collé Diallo. Kooku nekkagul yaay waaye mel na ni yaay la. Ndax samay doom ay doomam lañu. Collé laay sama doom jooju, samay doom ay doomam lañu. Parce que Yàlla mooy def loolu. Yàlla mooy def ni nit du juragul doom waaye day am doom. Ndax yow mi ko jur day mel ni comme si juróo ko, ndax dama naan doom gejj la rek, da ngay weer mais xamoo kuy weri ëllëg. Est-ce que dina la jëriñ du la jëriñ, Yàlla rek moo xam. Parce que tey man samay rakk gëm naa ni man dinaa jariñu ci ñoom loo xam ne sama yaay du ko jariñu ci ñoom. Parce que sama benn petite sœur, sama caatu yaay, bébé maman, sama doom la. Parce que sama yaay moo ko jur waaye génn na àdduna ba kook man. Kon sama doom la, te kon man tey dinaa ci jariñu lu sama yaay jariñuwul. Kon doom da ngay weer mais xamoo kuy weri ëllëg. Moo tax nañ leen rafetoo. Nañ jël doom yëpp def leen suñuy doom. Te xam ni Yàlla léeg-léeg mu may kii du may kii. Waaye kamu may ak kam mayul mën nañ ko sax bañ a xàmmee. Ndax am na nu ñu koy doxalee rek kenn du xam kan moo jur ak ku jurul. Voilà. Merci beaucoup, jaajëfal naa leen bu baax. Yéen waa Feeling Dakar, di ngeen ñëwaat nag ñu daal di waxtaan ci suñu takku suuf googu, xool ba xam ça existe wala ça existe pas. Da ngeen a mën a sos rek di nga mën ngeen fii fekk. Roi, mon roi, nuyu naa ko bu baax a baax a baax. Sama roi moo ma takk takk suuf. Roi, nuyu naa la, dégg nga, daf maa takk takk suuf.
Non, Tata Ami Collé kenn daa ko, mais maa ngi am mbégte ak contentement doon dalal la ci émission bi, ànd ci ak waa Feeling Dakar TV, di leen jox dig daje ci beneen jour, ànd ak yeneen ndaanaan fii ci Feeling Dakar TV. Restez scotchés, bu leen bouger, affaire bi fii la.
Feeling Dakar, notre plateforme d'information.